Bi na ko bërëng, ku lay jaay mën a duut na ko tëral. Sama jour mën a football dorobal, gardien de but ak a mën a karbal. El Hadj Diouf moom def na preuve am, Sadio Mané ak a xarañ ak këlëbam. Wane wane fu la góor jom fit, wane gaynde lañ duñu donki.
Assurance, défense, kara, collectivité dans l'ensemble, gaynde fait la passe, di marqué, di gagné, di dugal, di gagné, lañ lay sentaane, victoire lay jeexee.
Douzième gaynde Sénégal, xam nga ñëpp a jóg leen waar, xam ngeen ko ni nga moo di ko nañu dem ba jeex, waratuñu maye dara. Sadio Mané, Diao Baldé dem ba ci kara.
Wane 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 ne danga pare dem jëli ko bi wàcc gore gore jéem a sigi suñu nation nation.
Wane wane fu la góor jom fit, wane wane fu.
Waaw, salaamaaleykum waa Diender TV, maa leen nuyu, di leen siyaare, di leen béggee, di leen jaajëfal ci acte bi ngeen def. Maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la béggee, di nuyu mbokku Gorom yëpp, di leen siyaar, di leen béggee, di nuyu waa groupe terrain bi, di leen nuyu, di ko commencé si par le président Amadou Fall, di nuyu suñu grand Moussa le directeur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Pape Sylla suñu commercial bi, Pape Sylla maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di nuyu sama groupe bi yëpp, di nuyu terrain bi yëpp, di jaajëfal ñëpp, di siyaar ñëpp, di béggee ñëpp. Waaw, complexe bi, waa suma benn copain d'enfance ñuy wax Amadou Fall, moom moo ko fi créé. Waaw, bi mu ko fi créé tamit, bëgg nañ ci lu bëree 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 bëri, parce que instant bi ñu toll nii dañuy door a démarrer. Instant bi ni ñu démarrer ci benn terrain foot boo xam ne terrain football la. Après ñu bëgg nañu créer une salle de musculation, bëgg nañu créer terrain sport, terrain basket, bëgg nañ terrain handball, terrain, salle de karaté, tout quoi. Terrain complet bi daal dañ bëgg mu compléter quoi sport bi, ñu compléter sport bi yëpp. Même bu ñu mënee def sax une petite terrain pour di ci créer sax làmb sax, comme làmb mooy suñu sport national Sénégal sax, dañ koy def, parce que loolu daal moom lañ bëgg quoi. Ay réalisation yoo xamante ne daal tant que Yàlla ak ñuy may ñuy dund di dem rek, ñuy gën di réaliser quoi. Waaw, ñu ñaan Yàlla instant bi ñu toll nii Yàlla def ci ay ngëneel yu baax a baax a baax. Waaw, pour jot ci terrain bi, waaw, médiatiser woon nañ numéro yi quoi. Ah, ku demee ni Pape Sylla bu baax, c'est le commercial. Xam nga ay numéro am mu ngi ci portable yi, presque numéro am médiatisé woon nañ ko. Ku mel ni man tamit aussi sama numéro médiatisé nañ. Boo jotee Pape Sylla wala nga jot ma rek, di nga am accessible pour ñëw football fii. Boo duggee Gorom, entrée Gorom bi, ah, avant ngay àgg usine Soleil Vert bi moo nekk si gannaaw usine bi à gauche. Boo jógee Dakar, à gauche la lay féete, boo jógee Bayax mu féete la à droite, mais moo nekk derrière usine bi, deuxième position tali bi la nekkee. Am na ut na, am na accessible yoon boo xam ne ñëw na ba ci biir. Xam nga am na lépp daal, am na tribune, am na tout, am na lépp, waaw, am na lépp way. Waaw, xam nga comme dañuy door a doon door a début, doon nañu may joueurs yi au minimum 90 minutes l'heure. 90 minutes yi yaa ngi doon fay, bu dee 8 heures jusqu'à 19 heures, 18 heures 30 yaa ngi fay 40 000 francs, 18 heures 30 jusqu'à 7 heures du matin yaa ngi fay 50 000. Mais au début doon nañ def 90 minutes, mais pour l'instant nii bu réservation yi gënee bari dañ koy yóbbu heure normale, di ko def une heure de temps, 30 sur 30 quoi. Waaw, mais impact bi mu am mooy ñun développement rek lañ ciy wër, parce que tey suñu sañoon tey ku mel ni GF mooy Génération Foot, xam nga ñoom seen début si terrain vague yi lañ débuté. Tey ñu ngi fay dégg ay Sadio Mané ñuy jaay, ñu ngi fay dégg. Ñun moom suñ sañoon dañuy am terrain boo xamante ne gars yi dañ fiy ñëw di jël joueurs yi di leen yóbbu. Xam nga buñ fi mënee jaay ay joueurs, parce que tey ku ne xam na ni terrain synthétique ak terrain suuf du ñu benn. Tey qualité joueur bi si terrain synthétique bi lay gën a feeñ. Te ñun moom, man moom dama par moom maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi booy yu mën football yëpp jaaree suñu stade, suñu terrain bi quoi. Parce que man gis naa fi ay qualité football yu am solo, parce que am na booy yoo xam ne sax réeré woon nañ ma mbir quoi, mais instant bi ñu doon bu footballee ci stade bi rek Damay xam ne ay footballeur lañ, te xam naa ne ki nga xamante ni moom mooy moom fii ak le directeur là, xam naa ni seen pexe yëpp mooy bu ñu mënoon a am joueur bu ñu yóbbu à l'extérieur jaay ko fa, da leen di arranger quoi, dañuy gën a dimbali sax. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, di la gërëm yow Baye Mondoy. Di ñaan Yàlla télé bi dem ba nekk télé bu raw ay RTS, ay TFM, xam nga, nga dem ba am sa télé bopp, sa rajo bopp. Ñu ngi lay ñaanal loolu. Di ñaanal aussi waa Gorom 1, vraiment ñu ngi leen di ñaanal bu baax, parce que vraiment depuis bi nga xamante ni moom la fi gaan bi débuté ak terrain bi, vraiment dara ñaaw fi quoi, lépp rafet na. Parce que instant bi ñu toll nii, borom day gën am confiance pour mën a investir fii, parce que ak jàmm jiñ ko may, xam nga bu ñëwee fii, gars yi dañ koy may jàmm, may ko di ko, xam nga, di kaf di ree, xam nga, loolu rek dafa am solo. Di remercier tamit le promoteur là, mooy entrepreneur bi ki nga xam ne moo réalisé stade bi, muy Dame Lo. Moom tamit ñu ngi koy remercier bu baax, parce que liggéey na fi liggéey bu rafet, liggéey bu ànd ak dal, te liggéey bi vraiment may nañu si lépp, parce que ñun waa Gorom, parce que bi ñu fi commencé liggéey ba nii liggéey bi commencé ba nii liggéey bi jeexee, mën naa ni ay waa Gorom rek ñoo fi doon liggéey. Kon jaaraama Amadou Fall, jaaraama Dame, jaaraama Moussa ak entourage bi yëpp, maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen siyaar, di ñaan Yàlla nag na leen terrain bi moom location yi, prix yaa ngi nii: entre lundi jusqu'au jeudi, guddi gi 40 000 la, bëccëg bi 30 000 la. Xale 12 ans ba 13 ans ba 16 ans, 20 000 francs la. Am na terrain bu la neexee ñu defal la ko demi terrain, nga fay la moitié, bu la neexee ñu defal la ko terrain normal. Yéen daal yéenay xool li ngeen xam ne mooy lu, mais entre vendredi jusqu'au dimanche, 50 000 la guddi gi, parce que si la réservation yi di ëppee. Bëccëg gi 40 000 la. Ah, ñu jàppoo ko noonu rek, ñu ñaan Yàlla, Yàlla gën a yokku affaire yi ci kaw ci kanam rek, parce que réalisation moom xam naa ne lii moo ci gën a ndaw. Daal ñu dem bay jaay ay joueurs comme ay GF quoi, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Baye Mondo, siyaare naa la, bégg naa la, bégg naa ñëpp, nuyu naa ñëpp, merci beaucoup.
Bul may dara bal bi na ko bërëng, ku lay jaay mën a duut na ko tëral. Sama jour mën a football dorobal, gardien de but ak a mën a karpal. El Hadj Diouf moom def na preuve am, Sadio Mané ak a xarañ ak këlëbam. Wane wane fu la góor jom fit, wane gaynde lañ duñu donki.
Assurance, défense, Kara, collectivité dans l'ensemble, gaynde fait la passe, di marqué, di gagné, di dugal, di gagné, lañ santaane, victoire yi lay jeexee.
Douzième gaynde Sénégal, xam nga ñëpp a jóg leen waar, xam ngeen ko négga moo di ko nañu dem ba jeex, waratuñu maye dara. Sadio Mané, Diao Baldé dem ba ci kara.
Wane wane wane